Coulibaly France la juddoo, mais sénégalais la.
Bàyyil bu lay wax nga ñuy wax ay naan ay story di ñu indil ay géographie ak ay grammatique ak ay conjugaison.
Loolu moo def. Non, da ngay déglu.
Li ñu lay wax nga bëgg nga déglu ko mu dugg sa bopp bi. Yow ku la dégg xam ne doo sénégalais, gambien nga bu jóg pour tas Sénégal, te Sénégal mënoo koo tas. Artistes yi nga leen di jaxase, ku ne nga koy fenal.
Waa déglu rek.
Loolu lanu bëgg mu dakk. Waxuñu fi géographie, waxuñu fi mathématique.
Non, dinaa ñëw ci loolu. Dinaa ñëw ci loolu da non.
Bàyyil ay géographie ak mathématique, conjugaison, ñu naan sëriñ bi daa am xam-xam ak communication de ko mën ak il est très fort.
Non, dinaa ñëw ci loolu, mais dama bëgg. Waa xaaral.
Déedéet, yàq der rek ngay def. Bàyyil loolu, arrêté ko.
Non, non, yaa ngi ragal parce que ñemewoo déglu.
Waaw kay, arrêté yàq der bi.
Ñemewoo déglu. Léegi Waa léegi déglu, léegi déglu.
Looloy wax ji. Maa ngi lay déglu.
Waa déglu. Waa déglu, déglu.
Waaw.
Waa déglu.
Waaw.
Yow ñemewoo déglu. Ñi déglu rek nga xam ne xamuloo dara ci li ngay wax.
Waaw.
Muy benn nit. Loolu moo tax Karim Wade doon sénégalais. France la yaayam juddoo, moom fa mu juddoo France. Kon nit ki suy doon sénégalais wala du doon sénégalais, constitution sénégalais moo koy dëggal, waaye du benn aadamoo mooy toog ne kii Guinéen la wala waa Burundi. Nit sooy wax da ngay wax teg sa
Man maa ko wax, doo sénégalais, gambien nga. Gambien nga, man maa ko wax.
Waa déglul, maa ngi ñëw ci loolu, maa ngi ñëw ci loolu, mais déglul.
Waaw.
Yow xamuloo ci constitution Sénégal nan la nit mën a doonee sénégalais.
Waaw, maa ngi déglu.
Yow xamoo ci dara, amoo ci xam-xam, amoo ci benn xam-xam.
Jéemu ma koo xam, jéemu ma koo xam, mais yow doo sénégalais, bokkoo ci sénégalais bi, yoroo jikko bu baax, donnu woo sénégalais yi, ku bon nga bëgg a tas Sénégal, jaxase artistes yi, yàq Sénégal.
Waaw, muy benn. Muy benn. Non, maa ngi ñëw.
Loolooy arrêté. Loolu laa bëgg mu deñ. Ci loolu laa la bëgg a génnee mu deñ, parce que du dëgg du yoon.
Waaw, maa ngi ñëw ndànk rek. Ndànk ndànk rek.
Du dëgg du yoon.
Ndànk ndànk rek.
Waaw, non, jërul de.
Ndànk ndànk rek.
Maa ngi lay déglu.
Léegi benn leer.
Maa ngi lay déglu.
Benn leer na ne yow làmmiñ bu rëy nga am, waaye xamoo constitutionnellement nan la nit mën a doonee nationalité sénégalais, xamoo ko.
Non, man sama yónni wu ci ko, jéemu ma koo xam.
Muy benn.
Ci man lu baax laay jéem a xam.
Ñaareel maa ngi ñëw.
Ay constitution sama yónni wu ci.
Waaw, mais maa ngi ñëw.
Li may jéem a xam mooy Cheikh Ahmed Cissé na bàyyi deru sénégalais yi muy yàq, di jaxase sénégalais yi, artistes yi mu leen di fenal, ku ne mu menacé leen dafa yor say affaire, diw ñëw na ci moom pour yàq seeni carrière.
Mais maa ngi ñëw.
Loolu laa bëgg mu dañ, loolu laa bëgg mu dakk. Sama yónni wu ci ay constitution ak ay vocabulaire rek, ça m'intéresse pas. Sama yónni wu ci.
Léegi benn point bi ma bëggoon mu leer leer na. Maa ngi ñëw ci deuxième point. Maa ngi ñëw ci deuxième point. Yow soo toogee tey nga ne artiste sénégalais ngay xeexal.
Sa connexion baaxul. Ñëpp xam nañ ne sa connexion bi baaxul. Sa connexion bi baaxul, day dem ak a ñëw. Boobu ba tey yaa ngi ruus rek di vert di ruus.
Non, waaye déglu rek, dina leer.
Demal.
Connexion bi dina leer.
Demal.
Non, dina leer. Yow déglu rek.
Maa ngi lay déglu.
Yow déglu rek.
Maa lay déglu.
Dama ne
Maa lay déglu baax, waxal.
ñëpp xam yow soo toogee tey.
Waaw.
Yow soo toogee tey nga ne artiste sénégalais yi ngay xeex, ñoom ngay taxaw.
Waaw.
Ñi ngay waxal dama bëgg nga respecté leen, xam ne am neen xel. Yow yaa taxaw fii nga ne ñaari artiste ñoo la ñor, muy Wally Seck ak Viviane Ndour.
Loolu dëgg la.
Léegi yow benn Adamo.
Waaw. Waaw.
Waaw, maa ngi ñëw. Yow benn Adamo, bul fàtte ne Wally Seck dem na ci Kaaba gi, xalaat yaayam di ko ñaanal bay jooy, rongañam di tuuru, jullit yëpp seen yaram daw.
Waaw.
Yow yaa taxawoon ci kanami àdduna critiquer loolu, soofantal loolu.
Dëgg la. Loolu c'est passé, loolu jàll na. Waaw, loolu c'est passé.
Non, maa ngi ñëw. Waa da nga may ma ñëw, may ma non, da ngay nangoo déglu wala ma déglu.
Loolu loolu wutewul ak dara. Man ma génn di wax Wally Seck lu bon loo xam ne nii xamaloo ko ko.
Waa maa ngi ñëw.
Fii nga fi dugg ne mbirum xaalisu Doro Gueye bi, may ma rek.
Soo ma mayee dinaa la tontu de, soo ma nangoo déglu.
Fii nga dugg loolu jot.
Non, da ngay Non.
Li ngay wax nii c'est deuxième. Yow li ngay wax nii, dama ne li ngay wax ak li lay wax c'est li ngay wax ak li lay wax du benn, bokkul, xaajul bay bokk.
Adamo, waa léegi yow da ngaa ñemewut a noppi ma wax li may wax. Da nga ñemewut a noppi ma wax, amoo fit pour wax. Waa mais amoo fit pour déglu.
Li ñu lay wax yow ak li ngay wax bokkul.
Yow léegi ñemewoo déglu, amoo fit, amoo fit pour déglu. Waa doo ma may ma daane, may ma daane.
Non, parce que da ngay boole ay détails di ko jaxase. Waaw, daane la.
Mais may ma ma daane, may ma ma daane. Waa merci.
Daane la.
Yow Adamo, artiste bi nga waxoon ne moom ngay bëggee moo dem ba ca Kaaba ga di ñaanal yaayam bi génn àllaxira ba xolam tooy di jooy, jullit yépp seen xol tooy.
Waaw. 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 Waaw.
Yow nga taxaw di ko critiquer, di ko sofantal parce que da ngaa takk jabar, waxu la félicitation.
Waaw.
Léegi bi ngay yàq dari artiste boobu xanaa moo non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, même ma daane rek nga dem, même ma même ma daane.
Waaw, critiquer bu ko yàq musuma yàq deram, musuma yàq deru artiste bi.
Waaw, même ma ma daane.
Man duma yàq deru Wally. Erreur dina am, mais duma yàq deru Wally.
Même ma daane.
Man wa deru Wally duma ko mës a yàq.
Waaw, mais même ma daane.
Boobu àdduna juddoo, képp kuy sénégalais xam na ne Adamo, Wally Seck du wax mukk lu ñaaw jëmale ko ci moom wala muy yàq deram.
Waaw, mais Waa mais même ma daane même ma daane Même ma daane wala léegi mënumaa daane.
Bàyyil fen ak jaxase ay nit. Ñëpp ko xam. Ñëpp xam na loolu. Waaw.
Mënumaa daane.
Waxal.
Ok, yow sa bopp.
Waaw.
Yaa doon critiquer loolu ci Maa ngi ñëw, soo déglu rek da ngay dégg, da ngay teey.
Critique nga wax, waaw. Demal.
Lii du lekk du naan, da ngay def ndànk nag nga teey.
Demal, demal.
Waa, teeyal rek, teeyal. Yow Adamo bii ubbi sa gémmiñ gi ne da nga am looy wax. Yaa doon
Maa am lu may wax.
Yaa doon critiquer lu rafet loolu Wally defoon ci yaayam.
Waaw.
Yow dama lay laaj benn question: jamono bi nga ko doon critiquer, xanaa Wally nekkutoon sénégalais wala yow doonoo woon sénégalais?
Dama ne la Wally Seck sama xarit la. Entre man ak moom, yow loolu sa yoon newu ci. Entre sénégalais la ak moom, sama xarit la. Juum naa, def naa erreur, wax naa li may wax, jéggal na ma, jéggal naa ko comme frère, ànd nan ñi ngi liggéey te kontaan na ci man. Yow nag fexeel ba ñi ngay jàqal seeni der, maanaam naan Momo Dieng day tëddee diw, Momo Dieng yor naa ay nangamam, jabaram jaar na ci man, miyaa gise cagala. Loolu moo war a jeex, moo war a arrêté. Ci loolu laa nekk. Mais li ngay wax ak li may wax nii, sa détail yu ñàkk fayda yooyu, damaa bëgg sa yu ñàkk fayda yi boo ko dee wax nga dem sa live nga wax ko fa. Ñun liñ lay wax mooy Cheikh Ahmed Cissé, nga bàyyi sa yàq der bi nga nekkee. Lu bon li ngay wax sénégalais yi di leen jaxase, loolu lañ bëgg mu arrêté. Man loolu lay kaas. Li ngay wax ni ay deuxième la.
Waa benn benn waa benn benn
Bàyyil yàq der ak sos, bàyyil yàq der ak sos. Loolu la ñuy kaas, nga ba ko. Loolay wax ji.
Waa léegi mën naa ñëwaat.
Ñëwal.
Ok, maa ngi rafetlu la fait que yow nga nangu ne li nga doon yàq deri Wally da nga juum te baal na la. Loolu lu baax la, maa ngi la ciy félicité.
Yàquma deram de, dama koo critiqué.
Waaw, non, nangu nga ne da nga juum.
Yàquma deram.
Waa nangu nga
Adduna du yàgg ba may yàq deru Wally Ballago Seck. Tuuti nga ci jaxase ñu. Wally c'est mon frère. Su ma ko bindee mu tontu ma, bu ma ko envoyé mu kontaan ci man, te xam naa ne jamono jii Wally dafa bég ci man trop sax. Xamoo li xew. Wally kenn du ko laal. Mosoo gis fu ma yàqee deram.
Damay continuer, man am na fu ma jëm, dama lay benn benn léegi. Ok, d'accord.
Waaw kay, demal.
Léegi balaa ñuy dem, kon yow nangu nga ne da nga juumoon ci Wally Seck, nga jéggalu ko ba mu jéggal la, nangu nga loolu?
Waaw.
Ok, d'accord, loolu baax na. Loolu nit ku baax moo koy def, ku juum nangu ne da nga juum, c'est bon.
Demal.
Léegi beneen bi ci def.
Waaw.
Keba Seck.
Waaw.
Tarba Mbaye.
Waaw.
Njoogu Mbaye.
Waaw.
Sidi Diop.
Waaw.
Pape Diouf.
Waaw.
Mbaye Gueye Faye.
Waaw.
Baye Demba.
Waaw.
Ñii musicien sénégalais leen wala musicien Burundi leen?
Waaw, ñoom ay Sénégal lan dañuy way.
Ok. Su leen benn Gambien jàppale ci seen carrière, def ci lu rafet, wax ci lu rafet.
Waaw.
Gambien boobu baax na wala dafa bon?
De dafa bon. Man ngaa def lu baax ba pare bon. Yow mii def nga lu yow ku yow jàppale. Waaw.
Non, déglu loolu, bul déglu pour tontu. Non, da ngay déglu pour comprendre. Dama ne artiste sénégalais yi ma la limal.
Waxal. Waaw.
Waxuma man de.
Waaw.
Dama ne bu benn Gambien jógee ca xaj.
Waaw.
Ñëw jàppale leen ci seen carrière, def ak ñoom lu baax.
Waaw.
Gambien boobu lu baax la def wala lu bon?
Waaw kay, léegi danga may ma tontu nag te nga wàññi wax ji. Ça dépend ci Gambien bi, parce que Gambien bi mën na def lu baax ba pare bon. Te yow bu fekkee sa bopp ngay wax, mosoo jàppale artiste sénégalais. May ma rek, da ngay jaay say àndalaa buri, di guddal ay koy, di safal ay bajo, bëgg mu jàll sa publicité, nga ne naa seeti Pape Diouf wala Sidi Diop wala Wally mu defal la sa promotion ci àndalaa buri yi. Yow mënoo jàppale artiste sénégalais yi. Lu nu mënul am mënoo leen ko may. Wax ju ñaaw ngay def, sosal leen, yàq seeni der, moom ngay liggéeyee, amoo njariñ. Bëgg ñu lay woo nga leen di menacer, looloo fiy jeex. Kenn ragalu la, kenn faalewu la biir Sénégal. Nekkal nit. Lan moo tax li ngay def doo ko def waa Gambie? Dama lay laaj question. Non, tey man non, booba tey yaa ngi may laaj, sama live la. Lan moo tax li ngay def sénégalais yi di yàq seen der? Xanaa Gambie amul ay artistes? Tontu ma.
Waa, très bonne question. Léegi même ma tontu loolu.
Xanaa wala Gambie amul bës?
Wa laaj nga ma, noo doo may ma tontu.
Tontul.
Merci.
Waaw.
Bi ci njëkk, du sa live, da ngaa taal ma taal ñu connect live.
Waaw, mais man nga demandé. Yaa ma demandé.
Maa ngi ñëw, yaa ma demandé.
Sama live la nga demandé ma man.
Mais même ma tontu la.
Léegi dama ne xanaa li ma non, da ngay bàyyi sànq ba da ngay wax may tontu. Bu ma dee wax da ngay déglu yow tamit.
Mais yaa ma laaj, même ma tontu la.
Waaw, léegi da ngay bàyyi ma posé waat question bi mu gën a clair, sénégalais yi jot ci. Momo Dieng mi ngay jël, boo yàqee deram teg, boo doyalee nga teg, jël Mia Guissé teg yàq deram, teg Viviane yàq deram, teg Doro Gueye, teg kilifa yu baax yépp yàq seen der. Ñu ay sénégalais ngay xaar ci ñoom di leen menacer pour ñu jox la xaalis, di leen menacer pour ñu woo la téléphone di la jéggalu, te faalewul na. Dama ne Xanaa waa Gambie amul ay artistes, wala Gambie amul buzz, wala Gambie mënoo ko faa def? Maanaam Gambie am na ay artistes, waaw wala déet? Tontul.
Ok, waaw, su ma leen waroon a menacer, xaw ma eau de javel laay jël, xaw ma saabu laay jël, mais du ma leen menacer, dama leen di menacer. Loolu nga bëgg a wax, non?
Waaw, mais dama ne Gambie laa wax. Am na ay artistes wala amul ay artistes?
Soo laajee ba pare, da ngay am tuuti dal, may nit ki mu tontu.
Demal.
Dama ne ñooñu, bu ma leen waroon a menacer, xam naa sa eau de javel J'adore bi laay jël, mais li ma bëgg a tontu ci loolu mooy man nekkuma ci dominu Gambie ak Sénégal. Nekkuma foofu.
Fan nga nekk?
Merci. Waaw, léegi nag yaa ngi màgg ndànk-ndànk, nii rek ngay def ñu wax.
Non, mënumaa màgg de. Amul fii, amul ay màgg ak ñàkk a màgg, parce que ay deru sénégalais ngay yàq. Sénégalais yi la ko may ngay jël seen artistes yi ak seen doomu réew di yàq seen der, ñu la ciy jàppale.
Calme-toi.
Demal nga yàq deru waa Gambie. Gambie ga nga dëkk, man dëgg laa lay wax, duma la jay. Moo nit ñi, ku la neex fenal, ku la neex sosal.
Mais maa ngi ñëw.
Non, il faut nga nekk nit.
Non, mais maa ngi ñëw.
Waaw kay, demal, maa ngi lay déglu.
Ok.
Waaw.
Yow, li ma am man,
Waaw.
yow amuloo ko. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Yow ak man du benn, ndax man sénégalais la.
Waaw.
Gambien la ci même temps.
Waaw.
Kooku nag, bu ko Yàlla mayee loolu,
Noonu, waaw.
mu xam Sénégal, xam Gambie, fu ko neex daf cay wax.
Déedéet. Sénégal ay Sénégal da nga fay sosal nii ay nit di fa duul. Gambie lan nga fa xam? Li nga xam léegi, li nga xam Gambie lan bëgg nga génnee, nga bàyyi waa Sénégal. Xam nga Gambie dara? Génnee ko. Loo xam Gambie? Am nan ay artistes.
Non, da ngay déglu. Non, da ngay déglu.
Non, loo xam Gambie moso, loo xam Gambie génnee ko léegi, génne li nga xam Gambie. Waxal, ñu ngi lay déglu ci live bi.
Question la.
Question la, loo xam Gambie?
Ok, soo ma déggoon doo laaj question bi.
Waaw, non, dama koy laaj.
Ok.
Bañaa laaj.
Léegi xaaral ma répété tuuti, parce que déglu pour comprendre ak déglu pour mën a tontu du benn.
Waaw.
Nit ki sénégalais la, su ko neexee wax Sénégal. Man duma ab gambien bu jugee fële, sénégalais la. Loolu laa.
Yow foo nekkee sénégalais?
Merci, question baa ngi ne may ma tontu loolu.
Sénégalais dina toog di yàq der, di wax lu ñaaw, di sosal ay nit, di sosal ay gor, di wax lu ñaaw. Yow baaxoo ci société, Cheikh Ahmed, nekkoo ku baax.
Non, da nga laajte. Non, ndànk rek, ndànk ndànk rek.
Nekkoo ku baax.
Ndànk ndànk, boo seexee ak Cheikh Ahmed da ngay dal tuuti. Su dul loolu
Non. Man aw ma lu may seq ak yow, du ma fi nekk sax di détail. Dama ne la, man li ma bëgg laa la wax. Dama ne la nga arrêté di taf artiste sénégalais yi, di yàq seen der, di jël nit ñu baax ñi Sénégal di yàq seen der, di leen sosal. Loolu laa bëgg nga arrêté. Waxu nit laa la wax. Leneen li ngay wax ni yëpp di wiiri wiiri, ñu naan sëñ bi daa bëri xam-xam, technique communication la. Loolu yow la intéressé. Man ay dëgg laa lay wax. Sosalaate bi ngay sosale nit ñi di yàq seen der, nga arrêté ko. Aw ma jot, aw ma temps bu may nekk fii di benn benn ak ñaar ak ñaar. Moomoo nit ñi. Nekkal nit.
Xaaral.
Nekkal nit. Man fii gars yi nekk, nekkuma fi.
Soo paree di nga noppi de. Boo répété yéeg ba ci kaw, di nga wàccaat ndànk, dal, noppi, déglu. Loolu moom da nga koy def.
Yaay kan?
Déglu moom di nga ko def moom. Moom kuy wax ak man di nga déglu, munoo ci dara. Léegi
Waaye yow nekk nit ñi di yàq seen der yi rek.
Waa ba tey pare ko pour nga ne ma ne wala.
Waxal.
Merci. Yow, li nga war a gën a jënd sa àddina actuellement mooy seetu, taxaw ci seetu bi rek, xool sa bopp. Loolu rek daf lay doy tontu. Lu tax?
Déggoo li ma la xanaa dama xool ci seetu. Xam nga lan la? Damaa dem seetu bi, toog, xool sama bopp, xool sama carrière, xool fi ma jaar ak fi ma jaar ak nit ñi ak fi ma jaar. Ma xool loolu, xool jamono ji, ma xam ne Adamo changé na lu bëri, même bu dul 85%, may ma daaneel, 90% la. Cheikh Ahmed, li nga doon tere Adamo ne da koy def ci yàq der, li nga doon wax ne Adamo dafa bon, di ko mbubal Sénégalais yi, moom nga nekk di def jamono ji. C'est la même teg-teg, yàq deru nit, sosal nit, indi ay audio, wax ci moom lu ñaaw ne danga koo xamal. Lii ngay liggéeyee jamono ji, lu Adamo doon def rek tey moom ngay def. Fii sama live la, dëgg ngay dégg.
Non, man mën naa noppi une heure de temps.
Non, wuy ma, dëgg ngay dégg ci sama live Fii.
Mën naa noppi une heure de temps, mais su may wax rek fexeel noppi.
Noppil. Noppil, fii sama live la. Dëgg ngay dégg.
Dëgg la.
Adamo ni mu meloon doon ko def ak li Adamo doon def di ko wax, ngay wax ne Adamo dafa bon, day yàq ay der, moom ngay def jamono ji, sosal ay gor, yàq ay gor, tuumaal leen tous les noms, traité leen ay caga, waxal leen lu ñaaw. Cheikh Ahmed, kenn xamee wula lu baax. Yaag Adamo teg-teg loo xamee Cheikh Ahmed, luy réyal lëf, luy guddal ay koy data, boo koy macc nii ngay def, sa ñaari bëñ yi da nga koy dajale, koy nii lañ koy macce, data boo koy katt da ngay tey, wax yu bon, wax yu salte, yàq ay der, sos, même amul même chose. Li Adamo di def rek ngay def. C'est.
La même chose. Léegi nag danoo bëgg mu arrêté, danoo bëgg nga arrêté li ngay def, nga bàyyi deru nit ñi ngay yàq. Momo Dieng nit ku baax la, bokk fu baax. Alaaji Njugo Jeng mooy baayam, mu bokk fu baax. Waa Bargny ñëpp gërëm ko, yaayam gërëm ko, papaam gërëm ko. Du yow yaay jóge fële ca àll ba toog ne da ngay yàq deru Momo Dieng ndax Dieyna dafa yëkkati xaalis jox la pour nga koy jàppale. Nekkal nit, am na ay mbokk, am ñu ko wër. Boo génnoon wax tey dootoo ko defati, ndax li may dugal a raw li nga yore. Waxoon naa la ko, moo tax tey xaw ma noo def sa live ba génnoo. Loolu sa affaire la. Kaa bi ni ñëpp la ko doon laaj tey. Nekk ëpp li mbokk mënoo koo jëw. Bàyyil yàq der ak sos ak wax lu ñaaw ak yàq deru nit, loolu baaxul. Nekkal nit. Léegi nag mën nga wax.
Merci. Lenn rek laa lay ñaan. Bi ngay wax dafa mel ni awma làmmiñ, dama bëgg nga noppi ba ma pare. Gis nga.
Maa ngi lay déglu, waaw.
Bi nga juddoo nga am jom lool.
Na soppee may woo waa Gambie, gars yi nee na ma bu ci boole Gambie yëpp quoi, Gambie yëpp moom ngay waxal, ndax yow kenn nawlawu la ci Gambie, ñoom ñoo doon woo nii.
Saa yoo paree rek noppi.
Waaw. Demal.
Pare nga.
Maa ngi lay déglu.
Gis nga yow, li ngay wax ni li gën a métti mooy saa yoo ubbee sa gémmiñ gi rek yaa ngi wàññi, yokku ca la nga xeebu woon. Muy benn, yow soo taxawee ne yow da nga bàyyi kaa, xam nga ne da ngay fen. Ñi lay déglu xam ne da ngay fen, mënoo koo bàyyi. Cheikh Ahmed moo ñëw wàcc moom niveau am, fekk la sa niveau, tegal la ndëgg sërëx, nga daanu, sa xol bi di bon, mënoo koo muñ. Nga am gàcce, gàcce googu moo la yóbbee.
Da ngay duul nag.
Waaw, may ma ma pare.
Waxoo dëgg, da ngay duul.
May ma ma pare.
Dama ne la waxoo dëgg, da ngay duul. Yow mënoo maa bàyyiloo sarab ndayam. Man dama changé parce que dama dugg ci match yi, xamante ñoom MMK, xamante keneen ak keneen. Non, non, dama ne la non, mayu ma ñëw. Mayu ma ñëw. Yow da xoolal, da nga ñàkk fulla, ñàkk fayda. Yow mënoo maa changé lal dara, mënoo maa merloo waat ba ma delloo waat ci loo xam ne nii bëgguma cee dellu. Amul dara loo ma mën a changé, mënoo moo importer dara. Ba pare sax xam nga lu ma lépp léegi lu ma la mën a wax ba wax la mooy man dama amul sax lu may benn benn. Yaa ngi sa live, taalal sa live nga dem wax ko fa. Li ma la doon wax, wax naa la ko, dégg nga ko. Continuer nga taal sa live nga wax. Li ma la war a wax yëpp wax naa la ko. Non, dama amul temps benn bennal, temps ku ñàkk fayda laa amul. Man aw ma jot.
Waaw, bul daw Adamo, kaay rek.
Aw ma jot sa live, aw ma jot nekk fi naan ay kaawam maa la tegal ndigg sarax. Li ma ko wax la dégg. Dama bëgg wax ju baax ñu dégg ko. Man aw ma jot nekk fii di benn bennal. Yàq deru nit ñi na ko bàyyi ak wax lu ñaaw, jël artistes yi di yàq seen der, na arrêté loolu. Man aw ma temps, aw ma temps wu benn bennal. Kii dafa ñàkk ndeyu fayda. Ay Sénégalais, nan ngeen mën a nangoo doomu xaram ji jóge ca àll ba jàpp seen artistes yi di leen traité ay caga, jàpp seen jigéen ñi di leen wax ne ay caga lanu, di leen menacer jigéen ñi, di yàq seen der? Nan ngeen mën a nangoo yëfu doomu xaram yooyu ñu koy def seen dëkk? Nan ngeen ko mën a nangoo? Loolu moo fi kat data ndayam jeex. Maa ngi jéggalu sax ci saaga yi. Aw ma jot, aw ma jot. Man bu may nekk di benn benn ku ñàkk fayda kee, aw ma jotam. Yàq der bi ak li muy def nit ñi moo ma metti. Artistes yi bu jëlee Momo tey yàq deram teg à côté, jël Mia Guissé yàq deram teg à côté, jël Viviane yàq deram teg à côté, Wally Ballago Seck mu sosol ko, Doro mu sosol ko, ñépp mu duula leen. Aw ma jot bu may benn bennoo ak moom. Ay dëgg laa koy wax. Ku mu ci waxati lu ñaaw dinaa ñëw teg ko fii. Moo ma demandé, seetse wu ma ko. Moo fekk may live, mu daal di may demandé, ma dugal ko. Demandé wu ma ko, sama yónnewul ci moom. Ay dëgg laa doon wax, wax naa ko. Nii la affaire bi demee. Waaw kay, Kaliphone, bismillah. Gars yi, Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed, da nga joxe woon rendez-vous, nga ne da ngay live tey pour wax ci mbirum Momo Dieng mi yàq deram, yow ak jabaram Dieyna, dugal xaritam bi Pape Moussa, ngeen yàq deru Momo Dieng pour tilimal ko. Ma tëkku la ne la ah, Man Adamo de bàyyi naa kaay te waxoon naa sax waxu jàmmoor duma ci wax. Mais xam nga man lan laay bañ? Artiste boo xam ne dafa nekk ci yoon, nga ne danga koy daaneel. MMK, maa ngi ñëw, maa ngi lay jël léegi, maa ngi lay jël léegi, may ma ma àggale rek 10 minutes. Waaw, maa ngi ñëw léegi. MMK, MMK, maa ngi ñëw léegi, maa ngi lay jël léegi, 10 minutes rek ma àggale. Xam nga lan laay bañ, Cheikh Ahmed? Man li ma gën a bañ sama àdduna mooy maanaam nit koo xam ne dafa dugg pour carrière nit, ne dafay fay nit, day yàq deram. Li ngay tere Adamo yépp naan bu mu ko def, Adamo day yàq der, Adamo baaxul, du suturaal jigéen, yow moom nga nekk di def nii jamono ji. Ku ubbi bëtu nit ñi xool di seetaan, xam na ne yow li Adamo doon def yépp yaa ko nekkee jamono ji, yaa koy def. Li nga doon wax ne Adamo da koy def ci lu bon yépp, ci moom nga nekk, tànk yooyu yaa koy def nii. Cheikh Ahmed Cissé, yaa ngi may dégg de, yow laay waxal. Dama ne la li nga doon wax Adamo dafa bon ak Adamo day yàq ak day yàq jigéen ñeeg, ci nga nekk nii, ci loolu ngay def nii. Cheikh Ahmed, mënoo dëkk ba Gambie di Gambien, ñëw dugg biir Sénégal ne yow sunu artistes yi ku ñëw nga woowee ko caga, ku ñëw nga ne danga koo xamal, ku ñëw nga ne da ngay yàq deram, suul carrière am. Woowoo artiste gambien yi, demoo ci waa Gambie, waxoo ko waa Gambie, sonal waa Sénégal. Loolu moo fi jeex. Koo fi tafati wax ci moom, dinaa def investigation, indi ko ci live bi, indi ay mbokkam mu wax ak yow, parce que moom moo nit ñi. Moo tax ma tëkku la ci Dieyna, ne la génnal, soo génnee ma génn. Man li ma yore ci Dieyna, yow yore woo ko. Da ngay wax rek, li ngay wax amoo ci benn preuve. Da ngay toog di nappaate, bëgg ay mbokkam woo la, naan ma moo jee woona ma, mbokkam yi woowam na. Kenn woowu la, kenn ñaanu la. Yaa jekk-jekk bàyyi, parce que man maa la napp, menacé la. Man la Adamo. Dieyna ma yónnee ko vocal, mu tontu ma écriture. Demal nga laaj ko, gis na li ma ko wax. Fii kenn faale wu la fi, kenn amul ko la ragal. Toog di duul dafa yomb. Ñu naan sa waay bari na xam-xam, pa fu mu jàngee, macha Allah, sëriñ bi dafa nangam. Sëriñ biy toog di duul rek, ngeen ne communication, di toog di fenal nit. Momo Dieng nangam nangam, ah, da doon tëddee nangam nangam, jabaru kii nangam, di duul. Wally Seck nga ñëw duulal ko, Dooral Gay nga duulal ko, Mia Guissé nga ne da doon def nangam, keneen ak keneen nangam. Ba kañ? Ba kañ? Loolu moo fiy jeex. Sénégalais yi bu nu seetaanee ngay dugg ci seen biir artistes yi di jaxase sénégalais yi, di tas Sénégal, di taf nit ñi, di leen wax lu ñaaw, ku ne nga sosal ko, tuumaal ko ne da doon tëddanteeg, da doon def nangam, ñu lay tàppateel. Man duma la ko def. Koo ko fi taf ma génn défendre kooku ci preuve yu leer naññ, parce que moomoo nit ñi. Yàq der ak sos rek mooy sa liggéey. Lépp loo xam ne Adama da ko doon def tey jii nga koy xeex pour sénégalais yi jàppale la ci, ci tànk yooyu nga nekk nii di ko def. Li ngay def lan la? Li ngay def ak li Adama daan def, où est la différence? Mia Guissé day ñamante, day def nangam, Doro Gueye Kalala da koo tëddee na diw, hôtel bële la ko fekk, diw yónnee na ma ci moom nii, kii da doon lan ngay def? Différence bi fu mu ne? Lan mooy différence bi? Lan? Amul différence, amul différence. Lan mooy différence bi? Yàq der. Soo bëggee yàq der, da ngay dem Gàmbi ga nga dëkk, nga xool waa Gàmbi seeni problème, nga ñëw divulguer ko ci internet bi, yàq seen der. Fii ay sénégalais ñoo fi nekk, man mëriwuma kenn. Sénégalais yiy dugg ci live fu Cheikh Ahmed Cissé, muy duul ay duulam, ñu koy tàppateel, ñoo nekk fii tey di ma may ay kër. Bu Cheikh live foon léegi, ñu dem ci Cheikh ba di ko tàppateel, di ko may ay kër. Man intellectuel yi laay waxal, bu leen nangu ñuy jaxase Sénégal di ko tas. Bu ko saagaa, xas ko, waxal ko lu ñaaw, sosal ko ba pare, teg Momo Dieng à côté na pare na ci, indi Mia Guissé, sosal ko, yàq deram, teg ko à côté, indi Viviane, sosal ko, yàq deram, teg ko à côté, indi Doro, keneen ak keneen mu indi la, sosal la, yàq sa der. Noonu rek dafi doon def Ousmane Sonko ànd ak Amadou Ba, naan Ousmane mënut a yor réew mi, amul esprit mental, Diomaye nangam nangam nangam. Nii rek day nappaate pour nit ñi di ko woo, di ko jox xaalis ci suuf, wala nit ñi di ko woo muy osé naan di woona ma. Famille Momo Dieng duñu la woo, duñu la téléphoné. Loo waxul rek ci yow la. Li tax nga daw combat bi, Tey nga waroon a live joxe rendez-vous sénégalais yépp xam nañ ne tey la woon. Parce que maa nekk ci diggante bi, maa la ko dul may. Man du ma ak yow de, déedéet. Dama lay conseil nga bàyyi yàq der yi ak wax yu ñaaw ñi nga nekk ak sosalaate bi ngay sosale nit ñi. Moom laa lay conseil pour nga bàyyi ko. Kenn faalewu la. Te nag da nga am sens sax, parce que wax ju ñaaw yu bari dama koo bàyyi. Parce que damaa évoluer. Damay bëgg a waxtaan ak sénégalais yi ci respect, sans ma manqué benn baat. Da nga am sens parce que Adama koo xam-xam ne léegi dafa sensé. Ku xam Adama xam ne melul woon comme Adama bu njëkk ba. Man Sénégal heure bu ma ko bëggee téye nii laa koy def, poñe ko te duma ko wàcc. Mais man lay neex loolu ak fu ma ko bëggi. Man nit ñi xam nan ma. Ku xam Adamo, Cheikh Ahmed, xam Adamo bu njëkk ba, xam Adamo tey. Waxuma la changement bu tuuti de, changement bu bëri, bu dul 90 sax di 85% la Adamo yore. Kooku kay maa leen ko wax. Man nag soxlawuma nit ñi di ma ko waxal ndax man xam naa ko. Ay njaalo ba pare sosal leen ne da ngaa yor seeni audio, da ngaa yor seeni motif, yàq seen der, tas Sénégal, nit ñi di la gëm ci loolu naan sëñ bee bari xam-xam, sëñ bi mayu leen ko communication, il est fort, borom xam-xam la, bopp bee diis, bopp bu diis ci ay duul dafa yomb, ay fen, communication ci lu dul dëgg ak di yàq deru nit. Li nga wax ci Momo Dieng yépp ay duul la. Un ba Z da ngay fen, waxoo dëgg. Duul ngay def. Mais yaa gisee li nga ci wax lépp ay duul la. Wally Seck li nga ci wax yépp ay duul la. Doro li nga ci wax yépp ay duul la. Kaliphone Sall mii li nga wax ci moom yépp ay duul la. Kooku kay man maa la ko wax, man Adama maa la défier. Du ma xulloog yow de, parce que man ak yow du combat comme ni nga ko waxee. Mais dama ne la, xam nga lan moo fi jeex? Yàq deru artiste yi yore carrière nekk biir Sénégal ak ñi nekk ay Sénégalais nga leen di tuumaal pour ñu lay jox xaalis, di leen menacer pour ñu lay woo di la baalu wala di la yónnee ay xaalis booy fajee say ànd laa buri di ci yokk say koy di ci safal data jigéen ñi mooy jeex fii ci réew mi. Man maa la wax loolu, man Adamo. Momo Dieng da nga mën a yàq deram yow. Xamoon naa ne doo génn ndax yoroo gat. Momo Dieng mënoo yàq deram. Momo Alaaji Njugo Jeng mooy baayam. Nee naa la baayam daay liggéey ci lu rëy ci àdduna bii. Momo Dieng gën a yaru ci seen famille, munta wax, musta wax lu ñaaw, du manqué ni respect. Doomu Momo, doomu Njugo Jeng, Alaaji Njugo Jeng yépp mën nañoo tëdd di nelaw muy dox parce que seen bàyyi ko liggéey ci réew mi. Mënoo yàq deru Momo Dieng ne day toroxal jigéen, di saaga ndey ay jigéen, di utiliser ay jigéen di leen sànni. Xamee wun ko loolu te Sénégal mosoo gis kaawu Momo Dieng ci internet bi ñu ne moom mooy saaganteel diw wala mooy waxanteeg diw lu ñaaw. Ko ma sa wax da génn na wax di toog di fenal ay nit rek, di yàq ay deru gor, loolu na fi jeex. Sa waay kii Gambien la, du Sénégalais, il est temps ñu wax ko. Na dem yàq deru Gambien yi, na bàyyi Sénégalais yi, ñun amuñu ak moom affaire. Duul naa duula duul ban tëbal ko mu génn dem Amérique, toogal foofu nga duul ci Gambien yi, génn ci Sénégalais yi ak di leen jaxase seen biir, di leen fenal. Lii mooy dëgg bi. Man nag maa ngi lay xaar, man Adama Boss Day Negri, man maa la ko wax, lépp lu Cheikh Ahmed Cissé wax ak lu mu leen racontaare ay duul la, lu mu leen waxal ci nit day fen. Moom ak timu jigéen yooyu mu àndal ak ñu nekk ci ginnaawam, jeeg ju perte jooju yépp dañuy duul. Man maa la ko wax.
Xamulun kenn gat. Dara yoruñu ko ci nit lu dul ay fen. Du rek la nu mel. Man maa leen ko wax. Bàyyi leen yàq der ak sos ak wax lu ñaaw, baaxul. Adamo leen koo dàq trop. Bu ngeen demee ba tey Adamo di leen jox conseil de morale, war ngeen a sensé li ngeen di def nii. Képp ku koy def maa ciy sa bàyyi, parce que fi ma leen tanee sax dafa bëri, ndax man duma sos, dama naan ràpp preuve yi teg ko mu leer. Mais di toog di duulal nit rek, diw nangam nee na, diw nangam yor naa nangam, audio baa ngi nii, génn na feet ci ay feni kese. Bàyyi leen duul waay. Continuel nga jaay say àndal, continuel nga jaay say àndalaa, say àndalaa, continuel nga jaay say àndalaa. Sénégalais, yéen laay waxal nag, waxaatuma ak Cheikh Ahmed. Dama ne leen bu leen nangu benn doomu xaraam jóge ca àll ba di jaxase sénégalais yi ci seen biir, di jël seen artiste sénégalais yi, xale yu yaru yi am carrière, di leen yàq, ngeen ko siy jàppale. Du lu baax te nekkul lu rafet, parce que ci ay duul la nekk ak sosal nit ak yàq deru nit, te kenn yàq deram moo leen gën foofu, gën leen ak juddu. Nanu waxante dëgg, bàyyi leen di nangu loolu. Fii ku mën a yàq na dem yàq xeetam. Bu dee Gambien la, na yàq waa Gambie. Congolais la, na dem yàq waa Congo. Yaa ngi dégg? Américain la, na dem yàq waa Amérique. Mais du ma nangu doomu xaraam étranger bu jógee ca àll ba ñëw sama réew di yàq sama doomu réew, di ma jaxase famille sénégalais, di tas waa Sénégal. Kooku kenn waru koo nangu, te amul ku la war a jàppale. Loolu moom mooy wax ji. Momo Dieng nag jàmm nag lay am. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Waaw, guddal fan, wéral. Man Momo duma wax ak moom, sama répertoire Momo nekku ci. Barki Serigne Babacar Sy, bu fekkee Momo Dieng mas naa wax allo, ma ne allo, Yàlla naa sëy ak sama yaay. Xaw ma ko, man duma ko déglu. Billaahi, saf na ba noppi rek laa ciy déglu, te challenge yi laa koy dégloo. Ma ñàkk sama ndey ma ngoone laa xam, te moo ngoone li ñuy wax bariwul. Mooy bataru Wally Ballago Seck ak jabaram, li may wax ak ñoom bariwul. Mais damaa gis injustice bi ñu koy teg, damaa gis menaces yi ñu koy menacé, damaa gis ni ni yàqee deram, di ko ñaawal, di ko salteel, te mosumaa gis Momo Dieng ci ay détails. Sénégalais yi, nañu waxante dëgg. Kan moo mës a dégg Momo ngay reyanteeg jabaram? Kan moo mës a dégg Momo saaga na ndey jabaram? Kan moo mës a dégg Momo saa dóor na jabaram? Kan moo mës a dégg Momo sàcc la? Kan moo mës a dégg Momo muy day jëw nit, day wax lu ñaaw, day dugg ci lu yoonam newul? Amul. Momo Dieng kenn xamewu ko loolu. Kon yàq der beeg sosalaate bi moo fiy jeex. Lii da lay kaas, du leneen. Dara méttiwu ma, loolu kese moo ma métti. Jàpp ay nit di sosal rek. Yaay kat damal sosal waa Gàmbi. Amul. Noonu la demee nag. Waaw, jàpp famille jàmmoor, famille jàmmoor bi di ko paasante. Soo ko gis naa ko, ñu jël kaa bi jox ko ko, fay ko xaalis, ne ko génnal. Moo ngi génne di tam waa famille bi dëmm, naan Alaaji Njuga Jeng nangam nangam. Dëmm kay sa yaay ko gënulu soko. Ku xool sa yaay ak ngaamam yu dugg yi ne ay karbetu muus, ah, ngaamam yu wow yi ne ay kii porte oto kay, boo xoolee xam ne sa yaay gën a nuru dëmm ñëpp. Nanu bàyyi jaaxaan yi, bàyyi leen seen font yi waay. Nanu bàyyi jaaxaan yi tey rafetal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm Momo Dieng.